D'animation événementielle la, ay bâche laa fa gis ak ay chaise ak ay discours. On ne règle pas le Sénégal dans les discours et dans les événements, parce que événement boo gis la muy lay jural la ay coût la, ça rapporte absolument rien. Tey buñ ci jëlee ne école du jàng 2 jours, sa éducation nasax, say classe baaxul, sa école baaxul.
Oui. Oui.
Pour naa la ñuy dépenser ci journée boobu waroon nañ ko mën a def ci école élevage. Sénégal dafa am ingénierie bu mag, am na dëkk yu forage, dëkk yu amul ay forage. Problème mu élevage Sénégal. Mais man li ma jaaxal en tant que intellectuel, su dee Aly Saleh Diop participé na ci loolu ak ministère de l'éducation nationale, Aly Saleh Diop dafa war a démissionner, wala soit kii wu intellect, background intellectuel bi ñu yaakaar ci moom. Ah, maa ngi ciy douté. Sama nit la, sama xarit la, nekkoon na ci cabinet privé doon liggéey, am xam-xam, ma xam ko. Mais ci lii nii, bu fekkente ne bokk na ci, yaakaar naa ne ni kon mujj naa dem ci système politique bi, yàq na ko. Beneen bi si topp mooy le président de la République, éducation nationale fi ñu toll, école yi matul dara, matul seeni classe, seen quantum horaire matul dara, jaarul yoon. Nga bëgg a privé 5 jours pour lan? Une journée élevage.
Journée élevage. D'accord.
Pour xanaa amuñu feneen fu ñu ko mën a defee fu dul leneen.
D'accord. Beneen actualité bi mooy ubbiteeg jumaa ji fële ca Tiwaawoon. Gis nañu déclaration bi ci Iran Ndao def. Jàngat li, parce que gis naa ne mu mel ni lu la xaw a tenir à cœur.
No xam nga lu tax mu xaw ma tëni mu mais parce que dootul Iran Ndao, mais problème mu fi di Iran Ndao di liggéeyee la. Tiwaawoon ci boppam, xam naa ni dañu rafetal, ay kilifa lañu, ku ñëw ñu uuf la, comme ni ko Maay Ñas defee, kilifa la. Sëñ Mbaye Sy Mansour dafa njaboote ñëpp, mais ñi ci mu njaboote nag aussi tamit dootuñu nangoo titi. Moom mën na oyof, mën na baale, mën na pardonner, mais dootuñu nangoo titi koo xam ne Tiwaawoon a tax nga xew ba xew, koo xam ne ni ci kër Tiwaawoon la ñu la nàmpalee, defal la lépp ba tax ñu lay tudd. Waaye bu dee da ngaa dem ci télévision, Bougane Gueye mi président télévision, muy PDG wu télé boobu, di la bàyyi nga fay attaquer l'institution religieuse. Ce n'est plus maintenant Iran, ce n'est plus maintenant Iran, parce que Iran wane na boppam, bàyyi nañ kook martaba, bàyyi nañ ko kër gi. Waaye li ñu dul nangu mooy médium bi mu am, parce que Iran ñemewul taxaw ci pénc mi wala mu baas ko wala mu def ko ci mbedd bi di ko wax. Boobaa dina xam ne dinañ jàmmaarloog moom. Mais télé boobu mu toog di ko def, normalement Bougane Gueye Dany ak ñii rédacteur en chef yi, ni communication sensibilisée, institution bu toll ni xalif général des Tidianes, am kuy toog foofu nekk oustaz di ko attaquer. Donc cela veut dire que ils sont en complicité ak ñoom. Su dee ñu ngi bàyyi Iran Ndao muy continuer di def dans les normes, di attaquer confrérie, parce que le xalif général des Tidianes institution la.
Attaqué comment?
Tey bu doon déplacé wu fii di dem ci yenn dëkk sax, dañ koy teeru comme ni ñuy teeroo nit ñi, rawatina fii ci biir Sénégal. Moom Iran, moom Bougane Gueye Dany day dem Tivaouane, ni mu sekk ak Al Amin. Moom Bougane Gueye Dany te def lu rafet ba tuddee ko njaboot.
Ouais.
Al Amin daan déplacé wu di ñëw, te jamono ji Iran dafa Al Amin lay défier, parce que Al Amin mi ko yar, Al Amin mi nga xam ne mooy kilifa Bougane, Bougane soppoon ko, bëgg ko, mu bàyyi ko ci biir këram muy attaqué Serigne Mbaye Sy Mansour. C'est parce que dafa toog ci télé te ay moromam raw nañ ko moom Iran Ndao, parce que ñi am doole, ñi ñoom Idrissa Diop ak ñeneen waxtaankat yi, ñu ngi leen di dégg feneen. Ñoom Tafsir Gaye, non, dama ni ñoom Tafsir Gaye ña ngay ibbi daara, ñoom Matar Sarr, ñoom Matar Sarr ña ngay ibbi daara, nekk ay chef d'entreprise.
Non, Abu xanaa waroon na yegg foofu quand même, quand même. Est-ce que du wax rek moo fi des war nañ mën a waxtaane?
Iran Ndao biir Tivaouane gañ ko bàyyi mu jaay fa radi daara ja mu nekk, daara sëñ Babacar la. Sëñ Babacar ak sëñ Mansour ñoo bokk ndey ak baay. Gis nga man kër gi ñi sant si du ma kenn warul wax seen wax, parce que seen famille la te dañ leen war a warmaale loolu. Seydi Hadj Malick, mais respecté wul Seydi Hadj Malick, mais nag fi mu koy waxee ñun mooy débat bi, parce que kenn mënul dugg biir Sen TV ñëw naan leen Iran li nga wax foo ko di waxanteeg Iran, mais ñemewu ko def Tivaouane, ñemewu ko def ci penc mi, parce que bu ko defoon ci biir penc mi sax dinañu wax autorisation préfet mën nañu coow.
Amul lu gën a rafet nu ñu mën a waxee lu uteeg nii ñuy waxee nii.
Mais mooy Bougane Gueye Dany bu ko seetaan mu def ko.
Non, amul lu gën a waaw du seetaan, mais ki ngay waxal aussi tamit Iran, ki ngay waxal tamit Iran xam nañ ko ci réew mi, am na ñu rafetlu taxawaayam.
Xam nga Bougane, mais da non seetaan nañu ko, parce que Iran def na ko fa ñaata yoon. Mais xam nga Iran, dama ne la man mi wax ak yow nii,
Dama ne mënuñoo wax ak moom neneen nu dul nii. Li ngay wax naan fële ne il faut nii nii wala nii.
waaw, mais xam nga, waaw, non, xam nga lu tax Iran dafa def lu dul yoon. Gis nga kilifa diine, kenn kilifa tarixa boo ko attaqué da nga attaqué wala ñamu njaboote ñëpp. Tey Iran am na soppeem yoo xam ne ni am nañu, amuñu lu leen neex tey, parce que ci kër gi, ci njaboot gi la ñu bokk. Te Serigne Mbaye Sy Mansour tey dafa amul luñ ko desal ñun ci tarixa bi tey. Mooy dafa yore ndono Seydi Hadj Malick, yëkkati juma Seydi Hadj Malick. Tivaouane nekk dëkk boo xam ne ni dëkk moderne la, boo xam ne ni dafa aju ci institution buy jël yenn décisions yi dafiy jaar ba pare di consulter ñëpp. Yow santoo si santoo dara, sa bokkoo ci famille bi, sa yaay bokku ci, sa baay bokku ci, dañ la faa yar, defaree la fa.
Lu soo mënul delloo Non, mais dégg ak
Peut-être mun na bañ a doon mbiru sant sax, mais waaw, mun na bañ a doon sant parce que nit ki mun na dara mun na ko gën a jegel sax lu dul sant.
Waaw, mais xam nga ñaara am.
Maanaam pas-pas bi ak li ñu bokk.
Mooy Tiwaawan. Dama wax, dama ne nit kër Seydi Hadj Malick xàmmeewuñu sant, ndax Seydi Hadj Malick loolu la ñaanoon.
Bien sûr.
Daf ne woon sama njaboot. Li tax Iran mën a dëkk kër sëñ Babacar, li tax Iran mën fa toog, nee na ci radeem googu la góorgóorloo ba nekk ci milliardaire ci barke sëñ Babacar. Waaw, bu fekkente ne mën nañ ko faa jox cër boobu, di ko yóbbu fu ne, lu mu am na ko gërëmee alal jàmbur, boo cee wayaase na nga koy gërëmee seen borom. Tey Iran Ndaw ci wàllu boppam moo war a moo nekk di tooñ, di utiliser média mu jàmbur. Bougane Gueye Dany nag la responsabilité bi nekk ci loxoom, te ñu ngi wax waa Tivaouane, cellule communication Tivaouane ak kilifa yi nañu wax ak Bougane Gueye Dany, parce que fi bi Bougane di jaare di attaquer suñu xalif général, ñun duñ ko nangu. Te télé boobu aussi télé jàmbur la, mënoo fa jël benn décision.
Mbiru loolu, d'accord.
Donc nañu les responsables de télé ak ñi yor communication. Te ba pare loolu mu laawaale nag ci ñiy waxtaane diine, ñi nga xam ne dañuy yor affaire diine mu sensible yëpp, desk religieux yi nañuy contrôler seen animateurs yi, seen conférenciers yi.
D'accord. Leneen li ñu jeexalee mooy Miss yi. Finalement fi ñu ci toll nii, loo ci wax yow?
Non, xam nga fi affaire Miss yi, dama gis Amina Badiane laa fii ci boppam mu dem saisir procureur. Loolu lu ñuy saluer la, parce que moom ci wàllu boppam la concerné. Beneen autosaisine bi, information judiciaire mooy bi état war a indi, parce que Miss, bu ñu fàtte ni Ibrahima Fall moo ko fi indi. Mu nekk lu CEDEAO, UEMOA, mu nekk loo xam ne ni ñoom ñoo ko dem jël, muy culture bu ñu àbb def ni ne dañuy def tourisme. Bu njëkk diplomatie da ci bokk, Miss ay ambassadeur lañu. Te Sénégal moo koy organiser, Sénégal moo fay yóbbu ay sponsor am, parce que ministère yi fay dem ak LONASE yi fay dem di fa def seen xaalis. Fii la ñu bàyyi école yi, fii la ñu bàyyi Miss mathématique yi, fii la ñu bàyyi aussi Sénico bi organiser alxuraan, fii la ñu bàyyi daara Maam Jaara bale ay Miss di jóge. Ba pare sénégalais yi bu ñu ko bëggee concurrencer, nañu jël seen xaalis ak seen doole ak seen télévision dem yóbbu ko ci Miss yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ba wàcc. Nañu ko dem aussi ci Miss mathématique ak Miss scientifique. Mais bu ñu nekk di critiquer si loo xam ne yow doo fa dem te sénégalais ñoo fay dépenser la. Beneen bi stop mooy xew-xew bi am, gis naa ay femmes chic ak affaire yeeg yooyu, ñoom Fat Sow Sarr ak jigéen ñi jóg ci. Mais fu ñu nekkoon ci dossier Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady Ndiaye ay salon de massage la yoroon, ba ñu ne ay xale ñoo fay dem. War nañu problème salon de massage yooyu liñ ko ragalee woon. Adji Sarr aussi tuumaal Ousmane Sonko, waxuma Adji Sarr moo def, mais dafa tuumaal kilifa. Lu tax ñemewuñu woon dem jël dossier bi ba nga te Adji Sarr saisir na leen ñu daw? Ñi nekk tey ci site yi ragaloon terrorisme intellectuel bi ak dictature, pourquoi tey ñuy bind ci seen page Facebook? Miss yi nag, le problème autorité parentale, bu ñu jël yëpp sëf ko ñeneen ñi, ki sa yaay tiim tàggu la di dem ci miss. Ay république islamique amul ay miss. Pourtant ay doomu jullit yi ñoo ëpp ci miss yi, te pourtant yaramu jigéen awra la. Ay am nay waajur yoo xam ne ni ñu ngi koy seetaan. Yaa autorisé sa doom mu dem fa à 16 ans, 14 ans, ci kuy yar kër nga xam ne ne xale la. Donc loolu la ñu interpeller les parents. Parce que ñii tëbuñu rek dem, dañu leen jël di leen wane ci télé bi, ñu leen di seetaan. Bu xew-xew bi am nag, ay ñoo xam ne ni amoon nañ occasion, mosuñoo ñemewuñu wax, ñu bëgg a jël cette occasion pour feeñ ci, pour siiw ci. Donc lii, les parents d'abord, mais comme Amina Badiane autosaisiru na pour dem justice.
C'est déjà
te nañu respecté waale les données personnelles yi ak vidéo yi ñu ciy def. Ba pare nag ñu ibbi ko mu leer. Ba pare femme réseau Siggil Jigéen ak droit de l'homme ak yeneen ni ñu fi ñu taxawoon ci Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye ak salon de massage yi, lu tax waxuñu ci? Ba pare yegg si bii ñu jóg taxaw di wax naan ñu gisuñu woon Adji Sarr.
En tout cas Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, Abou.
te Adji Sarr seet si leen ñu daw. Ñu ngi lay delloo ngërëm ni di la sant.
Jërëjëf Abou Diallo.